Saloum Média TV, site bi gën te wóor. Yéen ñuy bàyyi xel Saloum Média TV, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, like, partagé. Saloum Média TV dina dox ci actualité, dina dox ci.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow. Ñu am mbégte.
Fay leen bor yi, fay leen bor yi, fay leen bor yi. Yow mi gëmul bis penc.
Bëgg nañ leen, ziar leen su lu ngeen nekk, mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax a baax, di am mbégte, kontaan di ànd ak yéen si seen programme. Tey nag dañuy ñëw si li nga xamante ni moo di suñu président bi yëkkati na ko, ñu bàyyi leen ay kàddoom rek, ñu ñëwaat continuer waat.
Dafa doy pour que rongañu baadoola continuer di siim cere buur wala cere koo xamante ne am na xaalis, am na daraja ba pare. C'est fini tout ça, c'est fini tout ça. Bëgg na tamit ñii nga xamante ne dafa am ñu am ñu jël alalu réew mi, mënuñu ko def seen tur, di ko def ci seen tur ñeneen, ay xarit wala ay mbokk wala ay am di jàmm yoo xamante ne pour bañ rek ñu laaj leen xaalis bi ngeen liggéeyee lii fan la jógee, mu mujjee feeñal luubal muy ay prête-nom. Dinañ leen waxtaan, bu ñu waxtaan ak ñoom pour ñu mën a feeñal seen bopp. Bu ñu feeñalee seen bopp, duñu leen toppee dara. Non seulement duñu leen toppee dara, waaye bu dee jël nañ alal, loolu tax na ñu jël alal delloowaat ko ci réew mi, ñun dinañ am loo xamante ne dañ ko leen koy ciy jox pour gën leen encourager. Lii di rapport.
Kon nag yéen a ko déggandoor, ñi nga xamante ni nag mooy jàppam sàcc mi tey rek jàpp ñu lay fay la. Waaw, bu njëkk dañ naan toog muy dox, jeex na fi. Waaye ki nga xamante ni nag moo di suñu président nee na suñu jàppee sàcc dañuy fay. Kon nag nañ jéem a xool ñan lañu war a jàpp yi ay sàcc si bi dëkk bi. Waaye man li ma jaaxal mooy man ñi ma tànnoon ñëpp damaa ñëw gis gars yi jàpp leen, te doublon nag laay bañ. Mais damay bañ doublon de, dem ba si yoon yegg fekk fa ay doublon quoi, loolu moom du ma arrangé. Léegi damay jéem a ñëw rek dugg fi nga xamante ni mooy Casamance, fii ma nekk di Ziguinchor. Man foofu moom laay jàppee moom, xam naa foofu moom du ma am benn doublon. Léegi gis naa fi ñoo xamante ni bu élection jotee wala ñu am fi benn programme, nga gis dañuy fay askan bi ay 5000 ba 10 000 francs. Rawatina ren élection yi moom 15 000 moo ci mujj, moo ci am. Yii nii présidentielles yi rek moom 15 000 yére bi rek, yow l'essentiel ne da nga jël rek sol yére, ñu fay la 15 000. Foofu moom mën naa faa jàpp. Soo fa jàppee moom du ma am doublon moom. Man moom xam naa ne moom mboquus rek laay am. Barki yonent bi seet te xam nga président man daf ma neex quoi, vraiment daf ma neex quoi. Ndaxte booy gis boo demaan ci daara ji nga nekk taalibe di jàng, boo gisee ku gën a jege kii rek sëriñ daara bi dina doon xaritam rek, mooy ki nga xamante ni moo daan dem di nettali liy xew. Kooku sëriñ daara bi doo koy bëgg. Président foofu la ñuy yóbbu quoi. Léegi moom toog muy dox jeex na, léegi nettali muy dox la. Waaw, numéro yi ngeen gis noonu suñu écran bi mooy numéro yi nga xamante ni boo ci wootee, ah, dañ la mën a jox say mboquus. Waaw, kon nag man maa ngi Ziguinchor. Yéen ñu xam nag ñi ma war a jàpp fii Ziguinchor, wax leen ma ko samay commentaire. Mais di am mbégte kontaan si suñu président bi, di wax ne discours bi am na solo, macha Allah. Di ko ñaanal nag bu baax a baax a baax, li mu mbébét si Sénégal mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Yal na Yàlla defal ko jàmm ba mën koo def si réew mi di Sénégal. Jafe-jafe yi ak dund bu métti bi nga xamante ni askanu Sénégal ñu ngi koy dund, ñu ngi ñaan yal na Yàlla teggi ñu ko te balaa yàgg dara mu jógee ci ki nga xamante ni moo di suñu président bii di président Bassirou Diomaye Faye. Di ko feete ak feet bi nga xamante ni moom lañ nekk nii, ñu ngi koy feete bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokki Saloum Média TV.